Ci ànd bi ak ñun ci rajo Futurs Médias, di leen gërëmaat bu baax a baax ci ni ngeen wóoloo suñu ay programme. Merci, di gërëm ak également Maysa ci digital bi ak technique bi. Mouhamed, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Kals, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay gërëm yow it. Nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk, di am mbégte saa su nekk nag ci waxtu yi ñuy ànd ak ñoom fii ci RFM. Ci xalaas mu di suñu journal fait divers, di émission boo xam ne dañu fi indi ay xew-xew yi jamono, di ko waxtaane, bokk kook sénégalais yi, ñii di ci xame, ñii di ci jànge, ñeneen ñi am lu doy waar loo xam ne dañ koy dund. Bu ko defee ñun la ñu ciy wóolu, ñun waa xalaas.
Ñu seddoo ko.
Jeex na, dañuy jaar rek ci 77 150 17 17, jokkoo ak ñun.
Mooy bu baax.
Te DJ tey dina la indil ay xalaas yu yéeme te doy waar.
Ah bon?
Waaw.
Yu gën a yéeme yi fi jot a jàll.
Est-ce que duñ ko engagé sax? Ma acca.
Ñu dem.
Xam nga démb am na fuñ tolloon.
Waaw.
Muy waa ji nga xamante ne ji ndeysaan Yàlla dafa muur ay bëtam.
Waaw, silmaxa bi.
Très bien, mu nekk Maroc. Am benn femme boo xamante ne ji li tax ma tudd ko su ndeke démb ci wax ji moom wax na ko. Xam nga da nga maa laaj ma ne la bitim réew la nekk.
Waaw.
Mais moom da ko wax ndekete.
Waaw.
Léegi bi ko femme bi fekkee ci restaurant bi.
Waaw.
Di ko wax mbëggeel gum ko bëgg ba mu gëm ko. Mujj gi fa ñu mujj mooy femme bi jiiñ ko ëmb ba mu yàgg mu ne ko damal doon seetlu. Yaa ngi fàttali.
Loolu amul, waaw.
Waaw, très bien.
Waaw.
Ma naan la Exactement, très bien, yow jàpp nga.
Ne ko da koy seetlu.
Ñu déglu suite bi.
Acca.
Comme ni ma la ko waxee woon. Femme bi ba léegi bàyyiwul quoi, parce que sama benn xarit boo xam ne dafay gis, dama toog ak moom, mu jël benn nopp écouteur bi takkal ma ko. Fekk wax na ma ne ma daf koy woo. Waaw, parce que daf doon seetal boppam rek pour bañ ndaw si di ko jaxase ak man wala wala wala. Tax léegi nag mu dëppal ma nopp écouteur bi ci suma nopp, may dégloo benn bi. Ndaw si di ma yàq lu mel ni xeme. Nee na moom man mosuma ko defal dara, ab saak laa ko mas a may te dina ñëw sama kër andil ma saak bi saa yu amee jot. Xam naa ne da koo wax rek, mais du fi ñëw. Man xam naa ne du fi mas a ñëw. Même sama xarit bi xam na ne du fi ñëw, parce que après loolu la doon defalee sama xel. Mu ne ma kii du teg tànkam seen kër, kii bu bàyyi ko rek instant bi jaaxaan di saw boppam lay def, parce que xam na ne li muy wax ni dara amu ci. Voilà, saak boobu rek bi ma koy may xaalis laa ci boole. Teguma ko woon fenn nag loolu ko rek amoon yaakaar ci moom, parce que yar bi ma wanoon ëppoon na vraiment, mais yar la boo xam ne dañ ko foroon rek, du yar boo xam ne yar bu continue la. Xam nga nit ki dina am jikko boo xam ne saa yu ko neexee sol ko, su ko bëggee summi mu summi ko. Jikko jooju nag daf ko for. Man alxuraan ji ma gëmloo woon moo taxoon ma topp ko, yar bi ma wonoon moo taxoon ma topp ko. Du ma gis ba mën a xawal kanamam ba xàmme ko, kon yaramam laa mën a làmb. Nuru ma woon xale, xaw ma woon ne xale la aussi. Voilà, bëgg naa nag ku ko woo wax ak moom mu bàyyi ma, mbaa ma def ay pexe ba jël photo mi dugal ko TikTok. Yàlla xam ne ñeme naa ko. Mais nag comme da ngeen fee nekk ñuy sotti wante ak yéen ay xel, parce que xel doomu aadama matul, loolu rek moo sabab ma ñëw fii. Bëgg naa ko ma dimbali nag ci sama diggante ak moom, na ma bàyyi. Moom bu mënul jël téléphone am jéggulu ma, ma jéggal ko ngir Yàlla ku ne dem, na ma bàyyi, bàyyi wax ju sew ji mu may wax, parce que billahi lazi laa huwa lekkal na ma xaalis.
Léegi nag man femme bi lay waxal. Ñoo ngi ciy pexe ngir jéem koo jot pour xam exactement li xew lan la. Mais comme moo demoon fekk ko ci restaurant bi, ne ko da ko bëgg. Dem ba mu yàgg affaire yi toll na fii. Na bàyyi waa ji.
Ah, lëngoo neex na.
Waaye koo bàyyi mu dem ak Jeex na.
Mu dem ak i mbagam. Léegi nañu bàyyante et puis na ko bàyyi sax la wax.
Na ko bàyyi.
Ba ko rek.
Beneen bi soob mooy moom waa ji dama koy ñaan li mu daanele bu mu ca yegg.
Mooy ay photo ki TikTok.
Waaw, Bu mu ca yegg.
bu mu def loolu kay. Parce que mën naa tooñ sax finalement.
Et puis sax day yem ak moom.
Waaw, dëgg la.
Bu mu ci yegg, bu mu ci yegg. Gis nga Kalza.
Waaw.
Xam nga li ma lay wax, nga dégg, wala yow li nga may wax ma dégg. Man ak yow buñ ko waxul keneen du ko xam.
Dëgg la.
Mais ku xas ba jël say mbóoti biir dugal ko ci réseaux sociaux yi.
Mooy weer nga sa bopp.
Di nga dee bàyyi ko fi. Say doom juddu dee bàyyi ko fi. Say sët juddu dee bàyyi ko fi.
Way wudul fay la.
Merci beaucoup. Waajee ci Guinée équatoriale nga yaakaar ne li ko dal sedd na.
Déedéet, kooku del bay la ko dal.
Waa jeex na.
Xaroo ko gën a.
Maanaam fii ba àddunay tukki.
Waaw, sutura wu xawee ko.
Buñ la tuddee Guinée Bissau di nga bokk ci Guinée équatoriale, autant pour moi, di nga bokk ci xalaat.
Wala bu ñu xalaatee yooyu rek xalaat la.
Ni nga xamante ne ji premier président Guinée équatoriale da doon bañ ko sol ay lunettes en public. Histoire jàpp loolu. Waa ji daa sol ay Da ko doon bañ.
Ah bon? Ndax?
Laay, ah, xam nga Afrique bu njëkk njiit yi Non, njiit yi fi nekk Ay waaye yow, du ay buur la ñu woon.
Teg ay règlement rek. Am sañ-sañ.
Ay dégg ay Jean Bedel Bokassa bi muy décréter boppam empereur.
Waaw, boobu nguur yi ay buur la ñu.
Amadou Ahidjo.
Dëgg la.
Moom it xam naa ci Euphorie boobu rek toog ne ay Ne day tere ku damay fàtte tur bi waaye tur bu Nan Marcia nan da doon tere ku takk ay lunettes en public.
Waaw, dañ daan xëy bëgg dara rek def. Waaw, dëgg la. Puissance bëri doole lool. Kooku nag bëri
Léegi bu ñu la tuddee Guinée équatoriale ngay xalaat histoire Di nga ko léegi nag moom fexe na ba bokk ci histoire ci anamu bonte ñaaw.
sa xel ca waaja la jëm de. Waaw.
Léegi nag moom lii muy wax nii que ni mën na yóbbu image u femme bi.
Photo yi ci TikTok beeg jaru ko sax nag.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko, parce que après ci réccu rek lay Moom bu fekkee femme bi dafa amoon lu ko taxoon a jóg loo xamante ne ji bokkul ak li mu ko xoon, na ko bàyyi ak Yàlla.
Da ko Dëgg la, amul njëriñ.
Bu fekkente ne da koo gis bëgg ko, amoon yéene nekk ak moom, Yàlla tuddul ñu ànd.
Mais waa ji nag, bu ma sama xel naxul, daa mel ni cofeel bi jeexagul ci ndaw si de.
Waaw, nuru na ko nag.
Ah.
Nuru na ko nag.
Daraa nga fa ba tey de.
Bëgg kat dëggay wax.
La ilaha illallah, kon loo topp di wax.
Ma ne ko bëgg Li nga xam ne dafa mel ne loo xam la.
Boo bëggatul rek bëggatoo. Mooy yow li ma lay wax ni dund rek, di ko dund rek, dundoon ko rek.
Parole de, ma ne ko parole de bëggkat, pas d'expert.
Lu leer laa la wax kay, du deñ.
DJ.
Waaw, ñu dem.
Démb maa ngi lay wax ne la dafa am benn affaire bu xew ci ca mairie bu Caaroy Géej.
Caaroy, waaw.
Waaw, am na ñu bëri ñu ma woo yaakaar ne problème mu maire ba. Déedéet, du maire ba, du maire ba, du maire ba, du adjoint maire ba, du déedéet.
Dëgg la, dëgg la. Caaroy sur Ca mairie ba la xewe.
Jeex na.
Waaye du maire bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi nuyu waa mairie ba de passage.
Fan Bu Caaroy Géej.
Waaw, monsieur le maire ak gars yi fan yëpp. Waaw, samay dëkkandoo lañ ca Caaroy.
Wax nga dëgg di Waaw, wax nga dëgg di yow.
Waaw, samay dëkkandoo lañ, maa ngi leen di nuyu. Léegi la fa xew lan la?
Déglul waa ji.
Acca.
2016 dama demoon mairie bu ñu wax Thiaroye-sur-Mer defi foofu extrait. Bi ma demee ci Ousmane ki laa fa fekkoon. Ousmane ne ma comme extrait nga bëgg, danga may jox 14 000. Ma jox ko 14 000, mu defaral ma extrait. Mais extrait bi bu mu génnee, sama turu papa nekku ci, sama tur nekku ci, sama at nekku ci. Comme jànguma, ma ne ko ah, man de jànguma, mais lii sama papa Alaaji Kan la tudd, man maa ngi tudd Moïse Babou Kan. Waaw, kon lii du papier yi. Mu ne ma yow demal defar carte d'identité, boo defaree carte d'identité ba ñëw dinañ la ko changer. Mais moom kayit yi nag, extrait bi Serigne Babacar Kan la ko def. Bu mu utee carte d'identité ba ñëw, mu ne comme da nga bëgg a voyager, utal passeport, après dinañ ko defar. Ma ut yooyu yëpp, après bu lépp sottee ma indi ko, ma ne ko ut naa yii de. Après la ma ne léegi comme da ngay voyager mun nga dem, boo ñëwaatee après dinañ la ko changer. Xam nga ko xamul, ma dem nag ba 2018 ma voyagé, 2021 ma feebar, ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee dem mairie ba bëgg a déposer gardenance, gars yi ne ma foog nga ut extrait moins de 3 mois. Ma dem uti extrait, ñu ne ma yow sa numéro bi nekkul ci registre bi, existé wul fii. Ñu ne ma kan moo la ko defaral? Ma ne ko Ousmane Seck. Ñu ne ma toogal xaar ko. Bu Ousmane Seck ñëwee, ma ne ko extrait laa soxla. Mu ne ma duma la ko jox, ndax su ma la ko joxee di nga ko yóbbu tribunal to dañ may tëj. Ma ne ko Ousmane Seck, man ma am kayit yu baax ñu tëj la moo ma gënal, parce que yow yaa ma laaj 14 000 defar ma faux extrait to xaw ma ci dara. Ci la ñuy def noonu nag ba officier état civil Moustapha Dem, Tafa Dem moo nekk officiel état civil Thiaroye-sur-Mer, ne ma indil ancien extrait. Ma indi ancien extrait bi, mu nëbbu ko, nangatuma ko jox. Bi ñu defee noonu, ma boole leen ak benn pénitencier, kooku xuuxal ko moom, mu doog ma defar no inscrire. Ma dem tribunal, ñu annulé extrait boobu. Mais buñ ko annulé, dañ ma bindal, ñu ne naa ut ñaari témoigné. Ma ut ñaari témoigné ak sama annulation boobu, ma demaat tribunal déposé. Mais boobu ba léegi fi ma ko déposé, affaire bi jàllale wuñ ko. Depuis 2021 ba léegi maa ngi ciy daw ba 2023. Un jour ma dem lundi ba le 8, ñu ne ma léegi da ngay dem brigade gendarme bu nekk Thiaroye. Bi mu demee foofu, gars yi ne ma ah, dossier bi ñu la war a defal enquête de accès gul. Tey lundi ma demaat foofu, ñu newaat ma suba. Comme ñun ay ndaw lañ, xamuñu fu ñuy jaar fu bëri, te ñoo ngi ñuy newal loole, ñu ne xaaral ñu wax xalaat pour ñu teg ko ñoom, nga xam ne bu dee am na ay juges yi ñu dégg, ñu jël suñu numéro, ñu woo ñu, ñu jàppaleñ ci yoon, ndax lii nii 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 état santu leen ko te ñoo ngi def lu leen neex. Ñu bëggoon tamit, waaw, ñoom daal ngeen jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax.
Loolooy coow li kon la xew ca Caaroy.
Coow laa ngi noonu, foofu la ko dund. Ci biir wax ji, dégg nga am nay tur yum ci tudd.
Tudd, dëgg la.
Ma leeralal ne déjà jokkoo nañu ci ak kilifa yu maire bi, parce que adjoint au maire ci boppam, bi mu déggee wax ji, Très bien, ñu wax ko li xew, mais comme du ñoom la concerné directement, ñaar ñi mu ci tudd, muy Ousmane mi muy wax, jokkoo nañu ak moom.
Woo na la, waaw.
Biñ ko waxee li waa ji wax, la mu wax, liñ ci mën a jàpp mooy kii li mu def nii, bu ko nijaayam yëgoon du ñëw, parce que waa ji dafa mel ne ku àndut ak xelam. Nee na it du ci mën a wax, parce que liggéeyam mayu ko muy wax ci rajo.
Mayu ko loolu.
Moom Ousmane loolu la ñu wax. Officier état civil bi mu ci tudd, tudd Tafa, moom nee na maanaam da ci doon waslu ak def liggéeyam, parce que officier état civil la. Ñu présenté ko këyit bu am problème. Li yoon mooy mu corriger ko, teg waa ji ci yoon ba mu mën a am ay këyit. Nee na moom loolu moo ko ci dugal. Donc lii la ñu am ci ay version ci waa mairie ba.
Waaw, loolu de leer.
Ak lu mu ci mën di doon nag, dafa am ñett yu ma ci jaaxal. Mooy këyit yu baaxul, noo ci mën a amee carte d'identité?
Waaw, noo def ba déposé ba am pièce?
Waaw.
Waaw.
Loolu jaaxal na ma. Ñaareel ba mooy ci biir yi waxam, dégg nga mu ne ma boole ko ak benn pénitencier mu xuuxal ko.
Di nappaate.
Pénitencier luy yoonam ci
Waaw. Déjà yoon kooku sax daa mënul napp kenn.
Déet, non, mais luy yoonam ci loolu sax?
Waaw, moo tax man la mënul napp kenn, parce que liggéeyam du loolu moom it.
Waaw.
Waaw.
Ñetteel ba mooy moom fu mu jaar ba tollu fii ba am at yi mu am te amuti këyit. Ñett ñoo ñetti ñett yooyu ñoo ma ci jaaxal.
Problème yi dajaloo moo bari.
Bi ci njëkk mooy këyitu juddu bu baaxul, extrait bu baaxul, noo ci mën a demee fa ñuy defaree? Xam nga affaire bi chaîne la, circuit la. Maanaam bu fekkente ne këyit ba baaxeewul maire yi, boo demee fa ngay wutee identité, dañ laa war a signaler ne këyit bi baaxul. Mais nga am këyit bu baaxul, yow sa date de naissance nekku ci, sa turu papa nekku ci, yow sa tur normal nekku ci, nga gàddu ko yóbbu dem ñu defal la ci carte d'identité.
Ba mu génn.
Nga war a postuler waat pour wut poste gardiennage, dem ñu wut doole extrait de naissance, nga dem foofu ñu lay soog a wax ne sa këyit baaxul. Kon noo def ba am carte d'identité? Ça veut dire que mënoon nga ci am passeport.
Bien sûr.
Mënoon nga ci def lu nekk.
Bien sûr. Et puis Mohamed, cas yooyu sax ak a bëri ci réew mi. Am na ñu bëri ñu yor ay kayit yoo xam ne dañuy dem ba ay quelques années plus tard ñu xam ne seen kayit yi am na défaut, am na problème. Nga wala nga gis kayit benn, comme d'habitude, benn kayit ñaari nit bokk ko. Yana.
Mais xam nga loolu noonu su amee, heure bu amee rek am na lu yoon teg pour ñu lijjanti ko. Parce que ki nga xamante ne dafa tudd Modou Ndiaye, nga jox ko date de naissance am. Modou Ndiaye moom mu jël kayit yi, jàng ci, dem ci école, am ci diplôme, ba wut ci contrat, wut ci compte. Xam nga kooku mënoo jékki-jékki rek effacé ko.
Effacé ko, effectivement, parce que fi mu jaar la.
BFEM bi.
Fi mu jaar.
Bac bi, diplôme yëpp ngay effacé.
Dëgg la.
Moo tax yoon am na lu mu teg ngir que kooku ñu bañ ko xañ àq ak yelleefam.
Am na nuñ ko mën a corriger.
Voilà, te xam nga problème mu kayit di Kals, lan moo ko yokk? Da ngay gis kër goo xam ne baay amuti këyit, ndey amuti këyit, gone fu muy jaar ba ami këyit?
Waaw, dëgg la, am na yana, dëgg la, dëgg la, dëgg la de.
Xam nga problème bi mooy dañ ko
Dañ ko banaliser.
Léeg-léeg nga dégg ci kii parents yi ñu naan seen doom yee fi nekk di faj gàcce, jël leen gaal gi ngeen dem tukki. Yow boo defoon li la war, sa doom dina dem ci jël gaal. Te xam nga ne
Man ba ma découvrir ni am na ñuy compter seen ay at ca atum nangam wala ca nawetu nangam ba yàggul, dégg naa am na ñoo xam ne dem nañ ba màgg ni noonu lañ mën a xaymaa seen at.
Fii ak 20 at di nga laaj di jiw sa doom ji kañ la judd, mu ne la ci atum Adji Sarr maak Sonko. Duñ jàpp date.
Dëgg la de, am na ci, dëgg la. Am na ñu lay wax ci atum Sonacos ba.
Da nga laaj Noonu la.
Dëgg la de.
Di nga dégg ne du ci atum Adji Sarr maak Sonko la diw.
Mais yow wax nga dëgg de.
Mais parce que léegi nag il faut que ñuy jug di dem ci nit ñi di leen wax njariñul këyit, maanaam ku sa këyit am problème noo koy lijjantee, parce que gis nga bala ngay xam ne këyit am solo.
Balde Sarr ba.
Ci atum Balde Kals, ndax xam nga am na ñu nekk ci kase yi ñoo xamante ne ji dañoo am problème ak yoon. Ñu téye leen fa. Mënuñu la àtte ndax amuñuy këyit, te dañ leen di jàpp.
Gis nga gàllankoor yi.
Oui, am na benn reportage bu Bu benn journaliste bu sant Thioub bu defoon.
Gàllankoor yaa ngoog. Duñ la mën a identifier.
Une dame. Su ma juum, reportage bi sax Ndate Diop la ko déjee woon. Am na ci benn xale boo xam ne bi mu amee problème, ñu koy àtte, dañ ko déclarer mineur, yóbbu ko ci fa ñuy denc mineur yi. Ne parents yi dañ dem wuti këyit. Parents yi yónnee fa mu dëkk, ñu defaral koy këyit. Mais defewuñu ci année bi mu juddu. Année bi ñu ko defar, bi mu këyit yi ñëwee, on s'est rendu compte que année bi du âge mineur, âge majeur la.
Ay.
Ñu génne ko fa mu nekk.
Yóbbu ca kaso.
Yóbbu ko ca gaaña.
Ay. Xoolal conséquences yi.
Xoolal conséquence.
Mi ngi noonu. Moo tax gis nga doom ju juddu, Boo xëyee rek demal jëli ay kayit déclaré ji.
Waaw.
Et noonu la simple te yomb, Mohamed.
Gis nga xarum tudd li muy doon doon farata.
Waaw.
Woo nit ne ko tuddee naa la sa doom, li sama doom li muy doon doon farata.
Waaw, kayit yi mais dëgg la.
Kayitu juddu moo ko gën a doon farata fop.
Lu leer nga wax Bu ñu koy sàgganee.
Kals.
Waaw. Maa ngi ciy nuyu benn xasam benn waay ju nekk mairie Thiaroye, moom it Tafa Diagne.
Waaw.
Waa ta Thiaroye yi dañoo yëngu, maa ngi leen ciy nuyu bu baax ak Serigne Modou Mbengue Yoff acca.
Waa léegi nañ lijjanti lii te xëy na.
Waaw.
Mairie bu Caaroy Géej a feeñ.
Waaw.
Mais mairie yi ci réew mi yëpp buñ ko doon lijjanti yii dina ci am de.
Dëgg la.
Nañ ko lijjanti.
Waaw, lu ñu war a lijjanti buñ ko bàyyee noonu.
Nañu jug Man mënumaa comprendre, Kals, yow nga juddoo Sénégal, dëkk Mbàkke, ñëw Dakar. Boo bëggee këyit extrait de naissance da ngay déplacé woo Dakar dem ba Mbàkke wuti ko.
Dem ba Waaw.
Mën naa ñàkk.
Waaw, gox ba nga ne rek war nga ko fa mën a
Kals, man mënumaa comprendre permis de conduire ñu ci def groupe sanguin nit ki.
Waaw.
Te amul ci identité yi te ñëpp amuñu permis.
Tu as raison hein.
Maanaam groupe sanguin yi ci identité yi lañ ko doon def.
Bu dara amee ñu teel a xool xam fi fu mu féete, dëgg la.
Xam nga ñëpp amuñu permis.
Foofu la ëppee solo sax.
Mais fa la waroon nekk sax.
Mais yow waa ministère lu ñuy xaar ci yow? De la santé wala intérieur nga war a dem.
Ay ma toog fii rek.
Wala présidence.
Xam naa sama bopp damaa gaaw a gedd moo tax. Wuyu ma.
Waa Ndiaye fu ñu jëm?
Ba dina fi xaj. Xanaa ñu kii Benn waay la bu nekk bitim réew.
Waaw, xaj xajal rek. Waaw.
Lëkkaloog benn maçon pour mu tabaxal ko kër. Maçon bi dóor ko.
Dóor waa ji.
Waaw, waxuma la dóor kurpañ de.
Waaw, lekk xaalisam lu tax jaarul ci entreprise yu mag yi.
Déglu.
Acca.
Benn immigré la bu nekk Europe. Donc mu ñëwoon Sénégal ci mois de mai juin bi passé. Yàlla def ma doon tabax ak Kaolack. Suma benn mag moo ma doon tabaxal ba première phase bi jàll. Ñu demoon ñu waroon kii deuxième phase bi. Ci la entamé deuxième phase bi. Deuxième phase bi salle la ak néeg ak douche am, douche intérieure ak garage. Ci la Yàlla def sama goro koo xam ne mook sama soxna ñoo bokk ndey ak baay ñëw kër ga. Ci laa ko ne na ma daaneel bâtiment bi, bâtiment bu màgget bi. Mu daaneel ma ko. Bi moo ko daanelee, Yàlla def muy ànd ak benn maçon. Maçon boobu moom laa leen di wax ne moom moo tudd Thierno. Tur boobu la ñu jox en tout cas. Mais dëkkul Kaolack, dafa ñëwoon Kaolack nag xamante ak sama goro bi. Yàlla def ñu xamante di ànd. Ma am confiance ci sama goro bi. Sama goro bi nag moo tax nag man ma gën ko jàpp sax. Mu ñëw aussi mu présenté ma ko, mu nekk booy bu baax bu baax, c'est-à-dire li ma won def ma comme grand frère am, ñu koy ma koy jox ay conseils ak lépp lu ne, ma koy wax lu ne di ko encouragé. Waaw, Yàlla def ñu engagé pour mu tabaxal ma deuxième phase boobu noonu, mooy néeg ak salle ak douche am intérieur ak garage bi. Ñu waxaale ba juboo ci 300 000. Ma war ko fay 300 000 pour fondement bi. Fondement lañ doon wax pour le moment parce que étape par étape la. Ñu waxaale ba yegg 300 000. 300 000 yi ma jox ko 200 000. 150 000 la ma njëkk a laaj pour jënd ci ay planche la ma wax. Ma jox ko 150 000 yi. Ba léegi gisuma ay planche. Mais bon, comme avance am la, man bon fu mu koy dugal ak yooyu, loolu du sama problème. Ñu dawal tuuti avant muy commencer fondement bi. Bâtiment bële nga xam ne sama grand frère bi ma leen di wax ne moom moo njëkkoon tabaxal bâtiment boobu ci kaw, dafa waroon def benn tour cinq rangées quoi. Donc ñu commencé foofu. Waaw, loolu yaakaar naa 150 000 laa ko fay. Waaw, mu liggéey loolu mook sama goro bi ñuy ànd, parce que man li tax ma gën a sawar ci affaire bi mooy sama goro bi muy àndal di ci amaale xëyam, di ci am dara di yóbbu seen kër. Loolu moom ma ci gën a encouragé. Bi ñu paree ci kaw noonu, bâtiment boobu noonu ñetti néeg la ak waañ ak ay douche intérieure ci ñaari néeg yi ak douche extérieure. Donc loolu la ma sama grand frère bi njëkk bi loolu la ma tabaxaloon. Donc moom moo waroon def tour bi quoi. Bi mu defee tour ba pare, benn miir encore bu nekk suñu diggante ak kër yi, parce que man sama kër dafa nekk ci ñaari kër ñoo ko seq. Donc ma doon defaraat miir yooyu noonu, waroon def miir yu bees quoi, parce que mooy kër yu yàgg yooyu nga xam ne bon benn miir bi ci la ñëpp di bokk. Donc man ma préféré defar samay miir bopp. Mu defar ma benn miir bi, beneen miir bi àggut. Ci loolu ci lañ wax ci affaire fondement bi, ma jox ko avance yi ma la wax noonu, 200 000 yi. 150 000 laa ko jox première fois bi pour mu jënd ay planche. Nee na ñu dawal tuuti, mu ne dafa am benn moto bu mu bëgg a jënd, naa ko aal 50 000. Ma jox ko 50 000. Donc léegi ma desal ko 100 000.
100 000 yooyu ma indi woon benn portable, ñu waxaale ba juboo 100 000. Mu ne ma bëgg na ko, ma ne ko ah kon baax na, ma jël téléphone bi jox ko. Xam nga kon muy 300 000 am moom. Waaw, léegi nag matérielu fondement bi, ciment bi yaakaar naa ñaata sac la ci indi, xaw ma six sac xaw ma la ci indi kër ga. Biñ tabaski ba pare, le lendemain rek daf ne ma yaay ji woo nañ, nee nañ ko yaay ji dafa daanu feebar, dafa amoon tension, mu lekk ci yàpp bi la ëpp, nangam nangam, dugg na fi génn na fi. Ndeket loolu yëpp ay histoire la.
Cay.
Ndekete lépp ay histoire la. Léegi nag déglul mu wax la fi histoire bi daanu.
Ah, histoire fu mu daanu?
Bi mu ko joxee xaalis bi.
Waaw.
Jox ko avance bi.
Waaw.
Di xaar mu liggéey chantier bi.
Waaw.
Lii moo ci topp.
Mu taxaw ay une semaine, 2 semaines yoo xam ne liggéeyu jëmul ci fondement bi. Waaw, ba finalement ma ne ko nag loolu moom wax dëgg Yàlla yaay moom ku xam yaay buñ la wooyee ne la si yaay dafa feebar, kooku moom waroo ma woon tàggu sax, da nga war a dem. Neen daal dem na, ñëwaat na. Bi mu ñëwaatee nag, avant muy commencé, man déjà man ci laa ñib si bàyyi kook sama goro bi. Pour man dina commencé affaire bi. Bi mu waree commencé fondement bi, mu engagé sama goro bi, kooku moo koy gasal fi mu war a jaarale fondement bi. Kooku ba léegi sax dese na ko xaalisam fay ko. Ci gas boobu noonu, regard kër gi dafa jaaroon ci sama diggante ak beneen kër gi ma féetee à gauche. Mu ne regard yooyu il faut mu jóge fa pour ñu mën a gas foofu miir bi jaar fa. Sama goro bi ne ma léegi regard yi comme dañ koy dindi, nañ gas fosse kon ci ginnaaw bâtiment wu ancien bi, c'est-à-dire bi sama bi mu njëkkoon tabaxal. Waaw, ci la ne léegi amul problème, kon nañ defar fosse. Ma joxe xaalis ñu defar fosse. Moom lépp moo ko defar, moom booy bi ñuy wax Thierno defar na fosse bi en tout cas ba mu yegg. Xaalis bi daal, xaalis fondement bi daal moom la jël ak fayam. Benn jour la ñu xëy rek bi ñu paree fosse bi, ñu war a engagé léegi fondement bi. Sama goro bi woo na ko ci jour boobu noonu, ne ko suba de kër sama goro bi la ñuy xëy. Mu ne ko loolu kay amul benn problème, suba fa la ñuy xëy. Sama goro bi xëy suba teel, comme ñoo doon ànd, mu dem këram di ko woo téléphone, jotu ko. Mu laajte ci kër gi, ñu ne ko néew fi. Noonu daal la ne tiir dem yoonam. Waaw, wax ji daal noonu la demee. Benn booy nag boo xam ne daa na ànd ak moom tamit, booy boobu moo ko doon defal ay calcul ak affaire yu demee noonu. Booy boobu moo ñu mujj wax ne Thierno daal daw na. Waaw, parce que bi muy dem da ko ne bul wax kenn dara. Ma ne ko nag loolu risque bu mag nga jël, parce que loolu yow mënoon na la see jàpp yow, parce que yow dañ lay complicité la. Finalement daal ba tey jii nag teguma ko bët. Depuis juin laa ñib si woon, maa ngi fi, maa ngi France man. Maa ngi taaxirlu, dégguma ci moom dara, gisuma ci moom dara. Ba keroog nag àllarba bi passé wala alxamis bi passé, may déglu xalaas, am benn xale bu jigéen bu wax lu mel noonu ne këram, seen kër dañ doon tabax ci kaw, benn maçon lañ ko booleel, voilà, jox na ko xaalisu kii bi nangam nangam, sept rangées la fa tabax, gisatu ko, muntu ko jot téléphone. Après nag bi ma déglu loolu, ma ne man lii may def nii war naa ko wax xalaas ñu tasaare ko balaa muy defati yeneen fi victime. Xaw ma ndax moom la wala du moom, mais dama ne naa publier photom ndaw si, bu dee xàmmee na ko, bu dee moom la, na ko ñëpp publier, xam ne jubut pour mu mën a arrêter li muy def, parce que day tuxu rek. Ñi mu ñëwee woon Kaolack mun na demee noonu Thiès, mun na demee noonu feneen, mun na demee noonu feneen ak feneen.
Alerte bu garaaw la def ci waa ji.
Léegi nag waa ji Billahi.
ko joxoon confiance mu trahir. Metti na waay.
Billahi, mais nag immigré yi nekk bitim réew, li leen lii di dal bëri na de, bëgg a tabax ci kër ci réew mi.
Moo tax lu mu métti métti dem ci entreprise yee gën njaay. Seer na nag de.
Gis naa également kii bu ñuy teg, stratégie bu ñuy teg, muy jóge ci réew mi di leen daje ji.
Waaw.
Ak ñoom di leen wax fu ñu war a jaar ak nu ñu war a def bu ñu amee kër ci anam yu leer.
Am na de Entreprise yu baax yu fi nekk. BTP
Gis naa Dieyna ba Seydou Ba mu ci defi émission.
naa ci sama benn waaju yor Serco, waaju mën a tabax.
Waa déet waay.
Ah, Serco BTP, jërëjëf.
Good Énergie di café bu neex te baax, set sell, di la dolli tonus ak énergie. Ak Dragon di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté Dragon, efficace te naturel. Déodorant Malaysia, l'autoroute de l'avenir, ci kaw campagne bi ñu tuppee sticker prépayé rapido. Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, moderne te original, yomb teg ci, ñoo leen doon may.